Médias ak Alaaji Assane Gueye.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM, ni ñu ko baaxoo alxamis ju ne ci waxtu wi, ci kàttanu Borom bi, ñu àndaat ak yéen seen émission Yoon Wi. Tey ñu ngi am mbégte ànd ak suñu naatango Mamadou Thior. Mamadou Thior moo yore kàddu kuréel gii di CORED. CORED dañ ko taxawal ci réew mi ngir képp kuy yëngu ci wàllu métier tasam xibaar di mun a wàccoo ak sellal ak yoonal gi métier mi laaj. CORED googu nag wëlbatiku bokk ci kuréel geneen muy Coordination des associations de presse. Coordination boobu nag dafa taxaw fan yi, am taxawaay bu mu am ci gis ne métier tasam xibaar bi daal ak kër ya, bu nu ci jógul làmbaay ñaaw, ndax jafe-jafe yi bari na. Moo waral seeni yëngu ba ci ab dox bu nu dëgmal 3 fan ci weeru mai. Daañu ci ñëw ci kanam tuuti. Mamadou Thior, maa ngi lay nuyu, rafetlu bu baax teewaay gi.
Waaw, am kontaan El Hadj Assane teew fii, di nuyu nag ñi nga xam ne ñoom ñooy ñuy déglu.
Jërëjëf Mamadou Thior. Maa ngi naan CAP, Coordination des associations de presse. CAP boobu, ñan ñoo ko ëmb, ñan ñoo ko seq?
Waaw El Hadj Assane, CAP boobu juróom-ñetti kuréel yi gën a am doole ci wàllu tasum xibaar ñoom ñoo ko samp, ci loo xam ne negi ni daaw bi ñuy waajal bés bi àdduna bi jagleel wàllu moom sa bopp ci wàllu presse, muy liberté de la presse, ci lañ ko sampoon daaw, defoon sax benn manifestation boo xam ne ñun ñëpp ñoo ci àndoon. Bokk na ci ki nga xam ne moom mooy njëkk a juddu njëkk a baax di waa SYNPICS, mooy syndicat bi nga xam ne mooy yëngatu ci lépp lu jëm ci tasum xibaar. CORED bi nga xam ne foofu laa bokk, ci lañ bokk, parce que juróom-ñetti kuréel la. Appel mooy, xam nga tey jamono day dox, appel mooy presse en ligne. Te xam naa dinañ ci xuus lu bari, parce que jafe-jafe yu bari lañ ci gis. Donc ñoom itam bokk nañ ci kuréel bi. CDEPS, parce que ñoom mooy patron de presse yi, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo am seen xaalis di ko investir, ñoom ci kuréel bi lañ bokk. CJRS, parce que aussi ndaw ji ci lañ bokk, mooy jeune reporter, convention jeune reporter, mënuñ leen a bàyyi ginnaaw. Ñi nga xam ne mooy photographe, photo reporter yi, parce que bu dee yéenekaay yi ak site internet yi, photo dafa am solo ci wàllu tasum xibaar. Li nga xam ne mooy URAC, Union des associations des radios associatives et communautaires. Xam nga loolu aussi loo am solo la ci jamono bi ñuy wax. Boo demee dëkk yu bëri ci kaw gi, am nañ seen rajo bopp, ñooñu itam bokk nañ ci kuréel bi. Ñi mujje mooy ñi nga xam ne ba mënuñu dem bàyyi leen ginnaaw, mooy techniciens yi. Parce que émission bi ñuy def, techniciens yi itam bu ñu bokk, waaw, ñoom ñooy nekk ci ginnaaw te dañ leen di fàtte. Mais ñun fam fàttewuñ leen, parce que am na benn kuréel bu leen boole muy CTPS. Ñoom itam si kuréel bi leen bokk, di juróom-ñetti kuréel.
Très bien, am na solo. Foofu bu ñu seetloo mbir mi déjà ca yërugun ci biir, dañuy gis benn xeetu bennoo, maanaam daal dafa mel ni ku ne conscient nga ci ne jóg jot na. Naka ngeen def ba parvenir ci bennoo boobu? Parce que nag, il faut le dire, ab diir a ngi ci presse bu Sénégal sentiruñu woon bennoo gi, amatul woon benn confraternité. Da nga naan dégg sax ay xastante suñu biir.
Waaw, loolu am na, mais El Hadj Assane, nga may ma tuuti, ma mastaw waa Bettenty, parce que tiis bu metti moo fa dal, te man foofu laa bokk. Parce que dañu bokk si li ñuy wax île du Saloum. Mooy pàcc boo xam ne si Sénégal dañ leen a fàtte. Nguur gi def leen a fàtte. Te dëgg bu jotee, doo ko raay, da nga koy wax mu leer.
Dëgg la.
Na nguur gi gëstu waa île du Saloum.
Dinañ ci ñëwaat.
Parce que da day béréb boo xam pàcc boo xam ne si Sénégal dafa mel ni ñoom dañuy toog sax ne bokkuñu Sénégal.
Enclavement bi.
Enclavement bi, ñu jege Gambie, ñu bàyyi leen presque lépp loo xam ne moom lañ soxla. Waa Gambie la ñuy gën a jëflanteel. Te loolu baaxul ci réew. Moom bu ma dellu see sa laaj bi, mooy ci wàllu li tax ñu bennoo. Xam nga Wolof Njaay dafa ne mbooloo mooy doole. Dañ ko seet ne ku nekk mën na xàll yoonam di dem, mais loolu du jur jàmm. Te ñun ñëpp boo xoolee kuréel yi, li ñuy wut mooy lenn, mooy maanaam tasum xibaar, nit ñi respecté ñu. Weg ñu xam ne ci Sénégal lañ bokk. Xoolal boo yeewoo, Alaaji Asan, ñaata nit ñooy ñëw di jooytu ci ñun, taskatu xibaar yi. Ñu doxal leen loolu ñuy jooytu ba mu antu. Mais nit ñi xamuñu ne yenn saa yi da ngay xëy sa kër, yow mi ñëw def journal, amaana amu bàyyiw sa dépense sa kër. Te loolu du loo xam ne jaadu na. Donc dafa jot ñu wax si suñu mébétu biir, xamal nit ñi ne dañu am ay jafe-jafe, te ñi nga xam ne ñoo ci war a jóg mooy nguur gi fi nekk. Ñu jóg ci def ci li ci war. Parce que tasum xibaar, ku ko nasaxal ci réew, nasaxal nga démocratie, te nasaxal nga sax bennoo réew mi, parce que bu fekkee ne tasum xibaar, taskatu xibaar yi defuñu seen liggéey nu mu waree, loolu musiba bi mu mën a indi ci réew, kenn xamul nu mu toll.
Maintenant damay insisté ci baatu bennoo gi, confraternité gi, il faut ñu delloo si ko. Bu njëkkaan aw ma lu ma la ci nett ndax fekke ko Mamadou Thior, macha Allah, boo masaan laal benn journaliste, da ngay gis gars yi taxaw pas-pas ba mu caat boole. Il faut loolu dellu si waat.
Waaw, te loolu sax ñun bëgg nañ ko, parce que aussi il faut que gars yi di bañ a kii gën a bàyyi xel ne ñun ñëpp Benn métier bi la ñuy def. Te lu ci wax kenn war na xure morom ma.
Dëgg la.
Mais liñ ci gis mooy am na benn égoïsme bu ci am. Maanaam yenn saa yi da ngay am sa xeex, gars yi xaw la bàyyi ak sa xeex. Te loolu dafa baaxul. Parce que li dal ba benn kër yéen kaay tey man mën na dal beneen suba.
Maa la ko wax.
Te misaal bi ma la ciy jox may Madiambal Diagne. Bi ko fi Ablaye, mën naa wax Ablaye parce que nguuram la woon.
Nguuram la woon.
Biñ ko bu tëjee kaso bi. Mooy presse bi yëpp ñoo jógoon, ñun man mii RTS laa ne. Man ci marché ba laa nekkoon. Donc loolu day wone ne ñun suñu biir dañu war a wone solidarité. Maanaam lu ci lu wax kenn ki xuri morom ma. Te loolu dafa am solo. Mais waruñu par exemple ñuy naan ñuy def sax, man bëgguma ñuy def séparation. Maanaam yow fii nga nekk RFM presse privée la. Man maa ngi RTS presse publique.
Fële RTS, non, Njaboot
Ñun ñëpp benn lañu. Te benn liggéey bi la ñuy def. Boo fexe ba Sénégal ci wàllu xibaar, ñu lañ koy jox ni mu waree.
Ah, ñu baal ma nag, mais parfois aussi c'est le discours politique qui fait que nit ñi foog ne xaajatloo wala ñoom sax ñu koy jéem di ñu xaajatle.
Waaw, mais politiciens yi bu ñu xaajal la, ñun ñu am fula suñu bopp. Parce que ñun ay quand même ay si réew mi lañ bokk. Donc politiciens yi, xam nga politicien moom lu mu bëgg rek ak moyens yi mu ko mën a amee dina ko def.
Dëgg la.
C'est diviser pour mieux régner. Donc ñun ñu bañ a dugg seen dëgg sarax boobu. Parce que ñun quand même am nañ xarañte woo xam ne bu fekkee ne nit ñi dañuy utiliser ñu bañ a daanu si ndëgg sërëx boobu. Mais loolu lépp lu ko indi mooy nasaxal bi ñu nasaxal taskatu xibaar yi, ba mën leen a def looloo xam ne lu leen neex la.
Dëgg la. Maintenant dañuy waajal ab dox 3 fan ci weeru mai bu njëkkaat ñun dañuy nit ñooy dox, ñun ñu dem couvrir. Jël fa taataan xibaar. Tey rek bi yoon ñun suñu bopp ñooy doxi.
Waaw.
Lu waral dox bi?
Dox bi parce que dañu xaar ba sonn. Dañu xaar ba sonn ci lu jëm si suñu loo xam ne def ñu métti. Mën na ma mënees na wax ne sax li ko gën a indi mooy boo xoolee dañu am loi bi ñu tënk muy code de la presse. Xoolal loi boobu 2010 ba léegi. 2010 temps wu nguuru yi jógee la di nguuru président Abdoulaye Wade. Donc ñoom def nañ ci daanaka at ak genn wàll faalewuñu projet code de la presse. Nguur gi fi nekk def nañ fi 5 at faalewuñu code de la presse boobu. Donc ñu ne nag su fekkee ne nit ñi weguñ ñu, ñun weg nañ suñ bopp. Donc loolu mën naa wax ne mébétu dox bi foofu la jóge. Mais xam nga mën nañu yëpp si code de la presse. Boo xoolee si wàllu li nga xam ne tënk nañ ko, parce que am na mémorandum boobu boo xam ne bu ñu doxee ba pare, dinañ ko jébbal kilifa yi, ñu xam ñun li nga xam ne moom moo ñu métti. Si juróom-ñaari poñ la. Si juróom-ñaari poñ man mën nañ jukki poñ yi, parce que bi ci njiitu mooy boo xoolee ci Environnement économique.
Gis naa environnement économique bi. Lépp lu wër métier tasam xibaar, waaye ci wàllu koom gi dafa am sooxe.
Dafa am solo. Dafa am solo parce que xam nga tasum xibaar investissement la. Yow boo amee sa xaalis, mën nga ñëw investir, mais boo investir quand même, bul investir di am alal bi di dugal sa poche, fàtte ñi nga xam ne ñoom ñooy tax nga am alal bi. Te loolu boo xoolee jarul mooy joxe misaal, am na ci ay groupe de presse yoo xam ne ka nekk ca bopp ba bambam maase na, mais ñi koy liggéeyal ñu ngi ci ay jafe-jafe yu tar. Te loolu baaxul. Bu fekkee ne yow investisseur nga, investir nga parce que kii la comme ay affaire la rek, comme ni ko américain di waxee, business is business, les affaires sont les affaires. Donc boo ci amee as lëf, mais nga mën koo séddale gars yi. Mais boo defee séddale bukki, loolu la ñu wax ne mënatu la dem. Mais loolu aussi ñi nga xam ne ñoom lañ fay interpeller mooy nguur gi, parce que ñoom ñoo war a fexe ba ci wàllu pexe, wàllu presse, ñu contrôler, def environnement boo xam ne dina baax ci ñëpp. Nekk nag ndey ji seex, maanaam bañ a tëddeen jaaxaane, bañ a faral ñi, bàyyi ñële, parce que loolu aussi dañ ko fiy gis. Yenn saa yi boo raayee ñu jox la li ñuy wax tàngal bant yooyu. Boo critiqué ñu dóor la yet, te loolu du loo xam ne lu baax la.
Loolu du c'est combat yëpp na doon ay combat de principe.
Combat de principe.
Ak itam doon ko.
Environnement bi moom nguur gi moo ñu ci war a dimbale. Parce que en fait waxuma sax mu jox ñu xaalis, mais fexe ba anam yi nga xam ne moom la ñuy demee ñëpp mën cee gis seen bopp. Parce que boo xoolee réew bu mel ni Amérique, parce que yàlla xam def na ma xam ci aslëf. Daanaka nguur gi sax li muy joxe si xaalis presse bi ko dimbale 1% la. Presse bi mooy si wàllu publicité ak yooyu, te bokk na ci poñ yi ci kanam nañ ko kii. Fexe na ba ci wàllu woowu ku nekk mën cee gis sa bopp, parce que dafa am solo, mooy environnement économique bi ñuy wax, maanaam fexe ba ku nekk daal li ngay bu dee aslëf nga mën cee sutulu.
Mooy sutura. Wax ngeen ci social, situation sociale liggéeykat yi, seen nekkin ci wàllu lépp luy jëm ci salaire rek, paju mi, wàllu cotisation sociale yi.
Waaw, parce que boo xoolee tey am na amaana bëriwul ay kër liggéeyukaay yoo xam ne bëriwul sax seen payoor xaw na tane.
Mais ñu ci bëri. Mais li buñ la waxee li ñuy fayeeku duñ ko nëbb.
Dëgg la.
Boo xoolee convention bi ñu tënk tey journaliste yi te muy daté mot na daanaka ëpp na yàgg, dafa yàgg. Te wax nañ fi mu nekk ñaar daanaka 4 at a ngi nii ñu wax ak nguur gi pour ñu càmbaraat ko, dëppale ko jamono.
Méngale ko
Boo xoolee booy tàmbali si convention ba laa san, xam nga ñaata ngay fay? 32,000. Xanaa loolu kii sa appartement sa mënoo ko see am tey.
Dëgg la.
32,000 lañ lay fay. Boo dee journaliste am sa lijaasa di doog a tàmbali. Boo plafonné daanaka doo am 400 000 francs. Loolu plafonné mooy fi nga xam foo nga war a dem ba sa carrière. Te xoolal am na foo xam ne tey booy tàmbale 400 000 ngay tàmbale jëm kaw. Donc journaliste yi ne loolu mënta nekk, mënatu la nekk. Mais loolu sama yo 30,000 yooyu ñe mooy ñi nga xam ne ñu ngi respecté affaire.
ñu ngi respecté Respecté convention bi.
Waaw.
Am na sax ñu def lu ko yées.
Mais am na ñoo xam ne 50 000 la ñuy fayee ko. Ñoom dañ leen di mosal as lëf. Te loolu yëpp de du lu jaadu. Am na ci ñoo xam ne tey fii may wax ak yow yoroon nañ leen ñii ay 5 weer, ñii ay 10 weer di ko romb. Yu PR yoo xam ne kii ko gars yi waa ji seen jaatige day naxante ak ñoom bu weer bi dee. Donc loolu ñu wax ne loolu dafa jot nag ñu gëstu journaliste, parce que bu fekkee ne taskatu xibaar dem nañ ba foofa, loolu leen def, loolu nañ ko def, parce que da ngay jaay sa ngor. Parce que quand même doo xëy sa kër bàyyi woo fa dépense, après nga ñëw naan ay principe. Donc faw nag Voilà, dafa am solo ñu bàyyi ci xel.
Là, tu n'es pas à l'abri.
Faw ñu fexe ba journaliste yi mën a gis seen bopp ci li ñuy def, te loolu nguur gi am na ci wàll. Ñi nga xam ne mooy seen njaatige yi am nañ ci wàll.
Dëgg la, ku ne am ci wàll, même liggéeykat yi aussi, Mamadou Thior, parce que liggéeykat dafa am àqu taxawal syndicat. Ci wàllu aussi gars yi dañ ci wane ak tayal genn gi. Sénégalais daal moom xeex bi daa bokk koy xeexal.
Waaw, ñun sawar nañ ci xeexal nit ñi sax. Parce que bi ñuy tàmbali ñu ngi ko doon wax, ku fi am lu la metti boo ñëwee dañ ciy taxaw. Mais xool xeex bi ñuy def. Wax nañ nit ñi ne buñ ci amulee fulla ak fayda du antu de. Te am nañ fulla ak fayda bu nit ñi xewlee ñu dem. Bu dee fongalim bi sax, comme niñ ko waxee, ñu dem ba foofu couvrir ko. Lii suñu xeexu biir la. Nañ ci taxaw ñu faj ko.
Dëgg la.
Parce que bu fekkee ne mën nañ xeexal keneen ba aajoom faju, rawatina li nga xam ne moom moo ñu métti. Donc si wàllu woowu wax nga dëgg, il faut gars yi si kër liggéeykaay yi ñuy nangu di syndiqué wu. Syndicat yi lu am ko sa njaatige mënu la rëkk sa ndigg parce que da nga syndiqué wu, parce que yoon a ngi fi ak lu mu yàgg yàgg boo ko yow boo si yoon di nga gagné. Donc si wàllu woowu il faut que gars yi itam di nangu di syndiqué wu, di wax li nga xam ne moom mooy àlli kalaj gi. Bu ko defee njaatige bàyyi ci xel. Mais bu dee da ngeen a yaafus ñëw parce que bugguma ma yëngatu ñu ne ma buntu baa ngi ñuy dàq ma. Mais loolu ku ko ragal jaru ngay dugg ci métier bi.
Dëgg la.
Parce que ñun de nature ay ñoo xam ne ay bañkat la ñu war a nekk.
En tout cas nit da ngay gëm Yàlla.
Voilà.
Parce que au delà même de la presse, boo xoolee entreprise Sénégal yëpp li ko yàq loolu la. Boo xoolee liggéeykat yi jaxasante seen biir, man daal na sama mbir baax naa yàqal diw. Patron bu ñu xamee ni yéen seen yéenay dàqante seen biir, moom day nekk à l'aise.
Patron yi loolu la ñuy exploité sax d'ailleurs. Parce que boo xoolee si même kër liggéeykaay yi, da ngay gis ñi nekk ay guerrier, ñi nekk ay yaafus. Donc patron bi ci lay joué.
Dëgg la.
Ba maanaam jaxase carte bi ba doole bi ngeen war a am di waxandoo, di nasandoo, di dóorandoo. Loolu yëpp du ci am.
Dëgg la.
Te loolu faw ñu bàyyi ci xel parce que ci wàllu si looy li nga yëngatu lu nekk, faw nag mu am jamono yoo xam ne il faut nga wax ne lii jaaru yoon, il faut ñu jubante.
Il faut mu dakk. Ma fàttali mbokk yi seen émission Yoon Wi tey ñu ngi ànd ak journaliste bi di Mamadou Thior, mooy porte parole bu CORED, bokk it ci CAP, coordination des associations de presse, di mbootaay gu journaliste yi Sénégal yëpp taxawal ak technicien de l'information yi ni nga xamante ni ñoo ko séq ñëpp métier tasam xibaar, ngir rek wax ci jafe-jafe yi métier mi di tasum xibaar ba nas sax ab marche 3 mai bi ci Ndakaaru. Ñu waxtaanee état bi. Mamadou Thior, xam naa nguur aussi pour man xaar ca lu bari xëy na ay gént la, ndax nguur presse bu am doole arrangé wu ko, nañ ko waxante rek ca dee. Boo gisee seen aide à la presse ay 700 millions, luy gën a nuru sarax.
Loolu non, sarax nuroowul sarax la, sarax la. Man gëm naa ne loolu sarax la. Te gis na dañuy wax, man damay wax Sénégal quand même suñu réew si wàllu démocratie, fu gars yi di namoo fii ci Afrique du ñu res ginnaaw. Mais xoolal réew yoo xam ne amaan ci wàllu démocratie ñun ñoo leen ci gën a avancé. Mais li ñuy taxawoo presse bi ak li ñuy taxawoo presse Sénégal dafa doy waar. Te li nga xam ne ci wàllu nguur gi, xoolal Alaaji Asan, nguuru Abdoulaye Wade Dem def nañ 12 at. Lan lañ fi def? À part mën nañ leen a may maison de la presse bi gaa, parce que revendication la woon ci temps suñu ndem si Yàlla ndeysaan Alpha Sall. Ba ñu tabaxal ñu te.
Malheureusement cat dugg na ci, parce que ci jëfandikoo gi jubóowu leen ci.
Bokk na ci suñ poñ yi nga xam moo tax ñuy mars 3 fan ci weeru mai bi ñu jëm. Dinañ ci ñëw ci kanam. Mais li nga xam ne nguur dafa war a wone ne vraiment weg na journaliste yi. Boo xoolee nguur gi fi nekkoon, à part peut-être maison de la presse bi, gis ngeen jafe-jafe yi mu amoon suñu diggante ak ñoom. Wax naa la sànq Madiambal Diagne tëjoon nañ ko fi ak ñeneen journaliste. Nguur gi fi nekk day def na 5 at, mënoo wax benn jéego boo xam ne def nañ ko jëm ci wàllu tasum xibaar. Nañu waxante dëgg rek. Benn jéego defuñ ko fi. Amaana def nañ ay promesse ak ko, mais def fi benn jéego defuñu ko.
Pourtant am nañ ministère de la communication, am secrétaire d'État à la communication.
Mais dañuy wax Macky Sall xaritu journaliste mu am, kenn amu ko. Mais xanaa xaritu journaliste yooyu duñ ko xelal lu baax? Man loolu laay wax. Parce que peut-être que ñooñu seen intérêt bopp la ñuy, te loolu moo baaxul. Mënoo bokk ci ab profession di yàq. Ñooñu ñi ko wër nekk ay journaliste, ay naataango comme ñun. Nañu wax président de la République Macky Sall ne taskatu xibaar yi.
Lii moo la war.
Ñu waa lii moo la war seen diggante. Ñu bañ a xool seen intérêt personnel, crypto personnel, parce que loolu mooy wax ji. Gars yi ñu jiite seen intérêt personnel, fàtte ñi nga xam ne ñooy ñi ëpp ci affaire bi. Ñi nga xam ne ñoom la ñu war a dimbale.
À la place de l'aide, ban formule ngay proposé yow loo xam ni dina dimbali presse bi ci développement, maanaam jàngal ñu sax nu ñuy nappee?
Non, fond la ñu wax, dañu wax fonds de développement de la presse. Parce que fonds boobu mu ngi ci projet code de la presse bi nga xam ne dinañ ko junj ci kanam. Parce que fonds boobu, bu ñu ko amee, mën nañ ci def ay milliards. Am na ay dëkk yoo xam ne fii ci Afrique, mais ay milliards la nguur gi di kii di ko dimbalee taskatu xibaar yi. Te ci wàllu démocratie gënuñ ñoo dem kanam. Donc loolu question de volonté politique la. Tey dañu dépassé ay aide de la presse, yaa ngi ko doon wax, sarax la, 700 millions la. Xoolal ñaata kër yéen kaay. Ñenn ñi par at ñu lay jox ay, buñ ko séddalee, ñenn ñi di am ay 5 millions, ñenn ñi di am ay di bu bëree ba bëree 15 millions. Ma presque motu sax benn weeru payor boo ko fayee ñi lay liggéeyal. Après ngay dëbbal yeneen kii. Mais il faut ñu créer benn fonds boo xam ne vraiment dinañ ci def ay milliards yu bëri. Te li nga xam ne mooy taskatu xibaar, mooy seen kër yéene kaay yi. Boo nekkee ci ay jafe-jafe, fonds boobu mën la dimbale, jàppale la ba nga suqale ko waat.
Bu boobaa doon ak may day doon.
Non, mën na nekk sax abal ak delloo.
abal
Abal ak delloo. Bu dee nguur gi tam mën na may, parce que am na foo xam ne kër yéene, am na foo xam ne mën na jànkuwante ay jafe-jafe yoo xam ne dootul mën a
Am na xeeti jafe-jafe yoo xam ne quand même may la gën a yelloo ak di ko lebal.
Voilà. Donc dañuy xool au cas par cas. Ba bu dee loo xam ne mën na delloo. Ok, bu dee loo xam ne mën nañ ko may, mais fonds boobu faw mu ñu teg ko.
Mënta ñàkk.
Fàtte nag aide à la presse bi, parce que dañ ko dépassé.
Dëgg la. Code de la presse bi boobu, ñu bari nag jàpp nañ ni vraiment yéex na sax ñëw Sénégal, ndax gis nañ ne métier bi am na ci juddu ci juux ca bokk ci ca du métier bii rek. Ma xam naa ni jamono ko waral. Ndax bu gune bëggee tekki tey jii, ñëpp a ngi woy, ñëpp a ngi doon fecckat, ñëpp a ngi doon journaliste. Am na ci métier yu fermé wu gaa, ndax kenn mënut a tëb ne avocat la, il faut nga xay am na fooy jaar. Mais presse bi daal, Yàlla nattoo nañu ne buntu yeeg frontières yi daa bari ba ku ne daal ku ñëw fu waay jaar dugg.
Waaw, mais xam nga loolu li ko indi yéexu sax, parce que code bi, boo xoolee code bi ñuy wax. Xam nga kañ lañ commencé di ko càmbar? 2005. 2005 ba léegi ñaata at la?
11 ans.
12 ans, 12 at ak ñaar. Ñu càmbar ko 5 at. 2010 mu jeex, ñu jébbal ko nguuru Abdoulaye Wade. Te biñ koy càmbar, duñu ñu ne nee na dañu woo ñeneen ay magistrat ñoo xam ne, parce que ñun ñëpp ñëpp lañ fi nekkal, ñu joxe seen xalaat.
Mais il faut avouer que quand même ci xeex bi aussi gars yi parce que kon ànd ci woon noonu, parce que 12 ans nga toog di xaar.
Waaw, mais loolu xam nga dafa am benn poñ boo xam ne muy dépénalisation. Dépénalisation moom moo ñu lor ci mbir mi.
Personne n'a compris d'ailleurs.
Waaw.
Ñëpp askan wi nga xam ni seen njàng demeewul.
Ñun
Pourquoi Mamadou Thior, Assane Gueye bu ñu defee.
Waaw, mais loolu Mais loolu ñun journalistes yi, ñun ñoo ci yàqal suñu bopp.
duñ dem kaso.
Parce que en fait loolu day am ci yeneen réew. Réewu Niger, réewu Togo, ci wàllu démocratie ñoo dañuy dépénaliser. Xam nga dépénalisation mooy lan? Mooy bu ñu fexee ba ñu assainir milieu bi. Yow journaliste bu xereñ nga, Alaaji Assane, man car macha Allah. Ñoo xam ne xam nañ ni ñuy def. Am na yoo xam ne kenn du la ko defloo, Alaaji Assane. Am na loo xam ne man du ma ko nangu, duñu ma ko defloo. Lépp lu may def ci wàllu métier bi, damay bàyyi xel charte yi nga xam ne moom ñoom ñoo ko lal. Mais am na ñoo xam ne, mais bu fekkee ne dañ bàyyi ne ñu naan jàkk jaa ngi noonu, ku mu neex noo dal. Bu gars yi yëpp ñëw wàllu yaan si lu ñu xam kan mooy journaliste ak kan moo dul journaliste. Te loolu réglé nañ ko de bu baax a baax. Parce que càmbaraat nañ code de la presse daaw. Bi nga xam ne njaaba njale nañ ko. Mu yàgg, ñu ne leen génnewaat leen texte bi. Bi ñu ko génnee at bi ñu 2016, tase nañ ay yoon yoon diggante Saly Portudal, Somone, Tubaab Jalaaw, yëlaat texte bi.
Gën koo tengal nag ci wàllu nan ngay duggee ci métier bi. Ñu ne métier bi gaa keneen jóge feneen dugg si, yàqul dara, mais na nekk koo xam ne ku xereñ la. Parce que am na apport, voilà, na am minimum jàng bi. Li ñu wax mooy que ne bu fekkee ne mën nga jaar ci école de formation. Parce que am na fi école de formation yoo xam ne nguur gi moo leen reconnaître. CESTI ci la bokk, ak yeneen école privée, ay ISIC ak yooyu. Mais xam nga ñëpp aussi mën nañu jaar foofu. Boobu mën nga jaar foofu am lijaasa bi nekk journaliste. Bu fekkee ne Yàlla dafa def jaaroo foofu, nga am bac plus 3. Bac mooy am bac ba am licence. Boo am licence 3 at ci université. Bu fekkee ne am nga bac plus 3, da ngay mën nga dem stage ci benn rédaction def fa 2 at. 2 at yoo xam ne stage ngay def. Maintenant boo paree sa 2 at yooyu, nee nañ ci code, projet code de la presse bu bees bi, nañu dañuy def benn commission validation des acquis. 2 at yooyu nga def, da ngay ñëw ci kanamu commission boobu, ay nit ñu xereñ ñoo fay nekk, ñu xam wàllu tasum xibaar. Nga def examen ci ñoom. Bu dee jàll nga, ñu doog la wooyee nag ne yow taskatu xibaar nga. Bu dee nag lajj nga, nga dem wuti leneen. Bu ko defee ñu xam ne lii métier tasum xibaar ñi ciy dugg ay nit ñu xereñ lañ. Parce que xam nga Alaaji Asan, dafa am solo yow booy dugg ci kër bu nekk di te doo tàggoo. Dinañ tàggoo sax parce que dinañu nuyoo. Mais amaana yenn saa yi booy dugg, ñi nga xam ne ñoo dëkk ci kër gi, bon, da ngay dugg te sans avertir. Doo mooy li may wax ci wàllu tàggoo. Donc boo duggee ci kër googu da ngay wax lu waxu. Mais taskatu xibaar dafa am ñoo xam dañ koy foyee te xamuñu ne lu grave a grave. Boo toogee micro bi ñu toog di wax ni xool leen ñaata million doomu aadama ñoo ñuy déglu. Donc foog ngay bàyyi xel ci li ngay wax. Te am na ñoo xam ne bu ñu toogee ci kanamu micro, mooy ci rajo bi ñuy waxee mbala ñu ci télévision bi mbala ñuy bind, loolu dañ koy réeré mbir. Te ñooñu mën nañu leen a wooye ay journaliste. Journaliste responsabilité bu ngand ngand la. Donc boo koy def faw ngay bàyyi xel ci ni nga xam ne noonu ngay doxale. Te loolu la ñu wax. Faw nag ñu setal suñu secteur bi.
Métier bi.
Génn ci ñi nga xam ne amuñ ci benn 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 yoon. Parce que fii mu nekk xamuñu kan mooy journaliste, xamuñu kan moo dul journaliste. Parce que bu njëkkaan sax amoon na li ñuy wax carte nationale de la presse. Te loolu nañ ko delloo siwaat ci code day dellu siwaat.
Très bien.
Maanaam yéen waa RFM duñ ay seen carte maison yi. Waxuma dootu amat solo, mais daanaka dañu naan carte maison bu mu fi am. Dañu am carte mooy suñu carte d'identité.
Waaw.
Fépp fooy dem nga wone ko, ñu xam ne kii journaliste.
Dëgg la.
Dëgg dëgg la. Du ay journaliste caaxaankat ak yooyu. Te loolu wax nañ sax ci wàllu ay avantage, parce que am nañ ci yoo xam ne carte nationale de la presse bi, booy par exemple booy jënd billet avion yenn kii, nga am réduction 10 %.
Yéwénal.
Ah waay, ay voilà, boo ko présenté, ñoo xam ne quand même liggéey bi ñuy def ñëpp lañ fi nekkal. Kon su fekkee ne soxla nañ nit ñi bañ ñoo war ñoo mën a bàyyi xel nag.
Lu am solo la bu ko defee ak ràññee am identification. Maintenant cooro responsabilité état bi benn. Ñun moom mu ngi njëkkee mooy que ni xeex bi ci war. Ak teel a jóg gi, donte teeloon nañ jóg, waaye nguur gi dogal moo ca xaw a wane ak yéexte. Waaye patron de presse yi aussi, parce que ñi am seen këru xibaar aussi, bu ñu doon wàccoo cahier de charge yi, dinañ am le minimum de responsable ci rédaction yi, ba nga xamante ne képp ku ñëw aussi ñu war la former ci biir, di nga doo sori métier bi, c'est-à-dire que li ci jàmbur yëpp du am. Waaye bu dee da nga bëgg a jël ñoo xam ni ay 20 000, 30 000 nga leen di jox, yabal leen ci terrain bi, boobu patron tamit kooku dañ ko war a dindi ci course bi.
Xam nga loolu yëpp si projet code de la presse mooy loi bi. Loi daf lay naan li ngay def, boo wàccante yoon, ñu teg la daan. Loolu aussi.
Mais ba fii tous les cahiers de charge, dara lañ ci wàccewul.
Oui, mais Waaw, mais
est-ce que def ngeen càmbari? Bu ngeen càmbaroon toutes les maisons de presse du Sénégal.
Gis nañ ko.
Ñi dinaa la waatal ni cahier de charge
ñi ko respecté bëriwul. Mais xam nga ñun yoruñu wàllu yoon.
Dëgg la.
Nguur gi moo yor wàllu force publique, moom mooy joxe cahier de charge yi.
Moom mi ko joxe,
Mu ne lii nga war a def pour wàccoog yoon. Mais bu fekkee ne jàdd nga yoon, nguur gi moo leen war a teg si yoon. Mais bu fekkee ne nguur gi ñu nag mën nañu wax, mën nañu yuuxu. Mais am na foo xam ne ñu fa eggee dañuy taxaw. Li des yëpp nguur gi moo ko mën a def te moo ñu si mën a jàppale. C'est-à-dire boo ne yoon lii la wax. Amul xaj ak seen.
Très bien. Sànq yaa ngi naan ñi bokkul ci métier bi amuñu niveau, amuñu bac, mais am nañu am bac, génne école yoo rek génne, doon ñi gën a dàq yàq sax ñi jàngul dugg ci métier bi, les corrompus, ñi nga xam ne dañoo am seen intérêt personnel, ñi nga xam ne la tax ñu dugg ci biir waxuñu ko.
Waaw, mais xam nga nit ki bëgg a bon, mënoo fexe ba mu baax. Parce que kii dama doon daf may fàttali sax li fi ab président.
Abdoulaye waxoon ñi nga xam ne mooy sama xaritu àttekat yi di magistrat yi, nee na boo leen joxee pour ñu moom seen bopp, nee na duñ ko bëgg. Donc loolu day wone quelque part ne li nga bëgg a ba nga nekk Alaaji Asan, kenn mënulu koo tere nekk. Bu fekkee da nga bëgg a baax, kenn mën laa fexe ba nga bon. Mais bu fekkee da nga bëgg a bon nag, kenn du pour nga baax day xaw a jafe. Am na ñoo xam ne peut-être seen mbonte lañu jógte rek. Donc loolu mooy seen nature. Mais loo gis am na ñu baax, am na ñu bon. Mais nañu fexe ba ñi nga xam ne mooy ñu baax ñi. Peut-être yóbbaale, parce que yenn saa aussi nit ki mën nga koo gindi ci wàllu jëfin beeg yooyu, ba bu fekkoon dafa nekkoon ci njuumte, mu teguwaat ci yoon.
Ok, ñu fexe balaa règle doon yoonal, yoonal doon la règle, exception yi doon ndëngte yi.
Voilà, parce que loolu dafa am solo ci métier bi ñuy def.
Maison de la presse, Mamadou Thior, maison de la presse ak waajal gi ak nu foogoon ne xëy na c'est un bijou pour wax dëgg Yàlla métier mi yegg na, jox nañ ko ab journaliste de surcroît, coow li bari.
Journaliste politicien bu far ci nguur gi. Donc loolu lañ leen wax. Donc de loo xam ne du ne journaliste, parce que loolu sax day lëndëmal xel yi. Parce que man journaliste gëm naa ne mooy ki nga xam ne mu ngi wax ci rajo bi di kii. Mais boo dee journaliste dem defi bu wàllu politique, man politicien laa lay téye. Te kër googu bu ñu koy samp, consensus moo ci amoon. Ndem si Yàlla Alpha Sall dox na si ay jéego yu rëy, Yàlla na ko Yàlla yom fa mu tëdd te xaru ko àjjana. Boo xoolee kayit yi nga xam ne moom lañ doon dox, daanaka turam moo nekk ci kayit yëpp. Mën naa wax ne bu doon titre foncier bi, mën nañu wax ne si turu Synpics la ne. Gis na waa Synpics bi mbir mi commencé ba léegi mosuñ cee ànd. Te ñoom ci wàllu woowu gàcc ngalaam. Ñun sa waa CORED xawoon nañ di yolomal, parce que dañ gisoon ne bon, yenn saay boo xëccee ba muy waaj a dagg nga xaw a nooyal tuuti. Mais li ñu gis mooy que ne kii jiite maison de la presse, bon, ni muy doxalee moo baaxul. Parce que boo ne maison de la presse, presse mooy lan? Du tax xibaar. Mais ñun xamuñu dara lu xew foofu. Moom li muy def yëpp kër ga, boo demee tey, nee na def na ci fa hôtel ak yooyu yëpp, parce que si wàllu bâtiment bi am na palier yoo xam ne hôtel, def na fa investissement yoo xam ne. Mais loolu balaa nga koy def, doo woo kuréel yi kii seq taskatu xibaar yi, nga ne leen lii ak lii laa bëgg a def. Mais bu ñu yeewoo gis kër ga ñu soppi ko ci loo xam ne xamuñu nu mu ñun lan la ñuy wax. Donc dañ ko ne boole woon ñu, comme boole woon ñu, même bu dee suñ biir nga bokk. Yëfu politicien ngay def, ñu bàyyi la sa yëf.
Jusqu'à quel degré ngeen bëgg mu boole leen ci?
Non, fi mu nekk sax ñun waxatuñ sax mu boole ñu, dañuy wax nañu.
Parce que comme du ñun fal gi soqeekowul ci ñun.
Mais dafa war a boo xoolee texte yi, dafa war a am conseil d'administration yoo xam ne suñu kuréel yëpp dañ ciy am.
Ah, très bien. Ca loolu amul.
Ñu fa amul. Amul. Donc moom nu ko neex lay doxalee. Moo tax ñun kuréel yi nga xam ñoo nekk CAP dañ ne nañu abal. Daf ñuy abal sax. Loolu la ñuy wax nguur gi. Wax nañ ko Mbagnick Ndiaye bi ñu tase ak moom. Buggatuñu ko. Njiitu réew mi xam nañ texte yi ñu wax. Mooy que ne xam nañ palin bi ni mu war a demee. Kuréel yi mën nañ koo wax ni ñetti tur a ngi ni, moom njiitu réew mi mu tànn ci benn. Tànn koo xam ne suñu biir lay nekk. Ñu mu jiite maison de la presse. Bu ko defee ñun taskatu xibaar ñu gis ci suñu bopp. Ñun loolu la ñu wax. Baara dañu ne Baara Ndiaye nañu abal. Loolu la ñu wax mu leer nañ. Wax nañ ko
Dogal amu ci, atte amul ci wàllu arbitrage, ce serait du gâchis quand même.
Day bloqué, dafay bloqué parce que du fonctionner. Ñun fréquenté wuñ ko. Nee na am na ñu fa nekk. Nee nañ xoolal kuréel yi fa nekk, nga xool kuréel yi nga xam ne ñoom ñoo du mooy maison de la presse, nga xool ndax day mel ni Yàlla ak Yàlla. Parce que ñi gën a am doole ci mbir mi ak kuréel yi nga xam, parce que bu dee ay réseau yooyu taxul ñu wax, ñii mooy kuréel yi nga xam ne ay kuréel yu mag lañ. Te ñoom ñëpp nee nañ demuñu fa tey, demuñu fa ëllëg, tant que moom jógewu fa.
Très bien. Ñu wax ci wàllug liberté de la presse au Sénégal. D'abord yow jàngat bi ak bilan bi nga koy defal, maa ngi gis ci mémorandum beeg yëpp menace sur les libertés, mais pourtant am na xayma bu génn fan yi rek yàggul, jàpp ni ci wàllu liberté de la presse Sénégal gagné na 7 points. Ndax dafay tekki ne yéen loolu ne ay menaces ngeen gis, yéen da ngeen a ko gis wala c'est le contraire?
Non, xam nga liberté de la presse, ça dépend si yow ni nga ko gisee. Parce que ñun ni ñu ko gisee du jàpp journaliste dugal ci kaso de. Parce que loolu amaana mooy li mujj. Mais bu fekkee ne fexewoo ba journaliste yi li ñu doon junj sànq.
Liberté économique.
Waaw, liberté économique. Li ñuy def ñu mën cee gis seen bopp. Mais loolu menace, parce que bu fekkee ne nit ki li muy liggéey, maanaam buy liggéey si xelam du dal. Loolu de kii day menace sur la liberté de la presse. Parce que journaliste Bu fekkee ne buy ñëw gis na boppam ci nu muy bu ñëwee dina am kontante vraiment. Te même bu ñëwee sax kontaanul, gis nga yenn saa yi da ngay ñëw kër ga doo fa bàyyi dara, mais boo ñëwee ci antenne bi du feeñ. Parce que da ngay xalaat.
Te warut a feeñ.
Warut a feeñ, non, du feeñ.
Il y a l'obligation de donner l'information.
Voilà. Du feeñ te warut a feeñ comme ni nga ko waxee. Parce que te loolu Yàlla may nañu màqaamu boobu. Parce que dañuy xalaat ñi nga xam ne ñoom ñoo ci ñu fi tax a toog mooy askan bi.
Dëgg la.
Xam nga ñun suñu patron mooy askan bi. Du nguur, du dara.
Raison pour laquelle ma def foofu benn parenthèse, askan wi war ñu gën a jox aussi suñu gëdd.
Waaw.
Moi je vois que Sénégal aussi dañu xaw a sàggane njariñu tasam xibaar. Koo wax am na sax ñu nga baal ma terme bi, boo nee journaliste ñu ne kuy wax safaan, kuy wax kàcc, te journaliste bu fa newul doo am yow sa droit à l'information bi nga am yow.
Waaw, mais loolu li ko indi mooy li nga doon juñu tànk. Parce que tey xamuñu kan mooy taskatu xibaar dëgg-dëgg ak kan moo ko nekkul.
Dëgg la.
No, jàkk jàkk yaa ngi noonu, ñëpp a ngi noot. Donc mais bu ñu fexe woon ba journalistes yi ak techniciens yi, ñeneen xeet yëpp, ñi nga xam ne ñoom ñoo ci am wàll ñu des ci. Nekk ay nit ñoo xam ne parce que ay nit ñu respectable lañ, ñoo xam ne dañ leen a war a wekk. Mais loolu askan bi nañ ci gis, parce que boo xoolee ay at ci ginnaaw quand même yàggul, lii ay peut-être 10 ans la am affaire bi yàqoo ni.
Dëgg la.
Mais boo xoolee ay début des années 2000, expérience yow jaar nga L'expérience Walfadjri.
Walfadjri. Oui.
Mu doon rajo boo xam ne rajo bu rëy la woon. Bi muy
Naal sa rajo, sa
te loolu ci Abdoulaye Wade lañ ko gis. Ku nekk boo nekkee si nguur foog ne xam nga boo nekkee si nguur yaa ngi si donkaas bi. Mais boo nekkee si nguur après organe bi day nax saay. Te loolu rëy na ñu bëri parce que boo ci jëlee ay nit ñuy liggéey, après dañuy dem chômage.
Et responsabilité état bi nga xam ne nag moom moo yore wàllu octroi licence yeeg yu ni mel, foofu tam ñoom dañu seetaan.
Te loolu mën na jul musiba. Bokk na si li nga xam ne moom la ñuy ñaxtu. Parce que fii mu nekk wax nañ ko suñ jawriñ bi ñu Bi ñu bootu di Mbagnick Ndiaye, wax nañ ko bàyyi leen xel parce que loi bi dafa ne mënoo joxe fréquence ci wàllu diine, te gis nañ fi ay fréquence yoo xam ne ay rajo religieuse, waaw, du jeex du xaaj.
Bootu.
Parce que loolu day tas bu fekkee ne ku nekk, maanaam confrère bu nekk day woote jëmale loolu baaxul.
Baaxul ci
Ci wàllu xeet waruñ koo joxe. Ci wàllu diwaan, te loolu yëpp dañ ko gis. War a rawatina nag politiciens yi. Xoolal tey boo xoolee ñi nga xam ne am nañ as lëf as tuuti ci xaalis bu ñu kiyee, am na ci ñu bëri yoo xam ne am nañ seen rajo ay communautaire. Donc loolu surtout ci wàllu bu politique jegese. Parce que amoon na fi ay at élection xaw ma locale ci diwaan boo xam ne du ma ko lim, mais bu ma junjee nañ xam. Kii far ci nguur gi, kii far ci kujje bi. Bi wote yi di jege si, ku nekk di kii ba ñu tout des ñi nga xam ne ñooy farandoo yi laalante. Ñu ne leen bàyyi leen xel ci loolu.
Dëgg la.
Bu leen joxeeti fréquence ci wàllu yooyu. Ñi nga xam ne jox nañ leen fréquence nañ ko nangu. Dafa am charte bi li mu wax dafa leer. Booy investir bo bañ ko investir. Mais bu mu nekk ci ay base yoo xam ne ay diineeg loo xam ne day xaajaloo.
Ay péete
Parce que day di loo xam ne dafa sensible.
Dëgg la.
Parce que ku ci nekk am na loo xam ne boo ko ci waxee rek, ku nekk commencé gis sa bopp, te loolu mooy salfaañe bennoo bi nga xam ne moom la ñu woote ci réew mi.
Dëgg la. Mamadou Thior, publicité gi aussi wax ngeen ne dafa féete boor.
Waaw.
Naka ngeen bëggee argent publicité bi nga xam ne d'ailleurs ku ne maison de presse moom, wax dëgg Yàlla, publicité moo koy dundal.
Moo koy dundal.
N'est-ce pas? Donc naka ngeen bëggee mu tëddee ko?
Mooy fexe ba càmbaraat loi bi kolal. Parce que loi bi kolal boo xoolee juñ nañ ko ay 83. Loi bi dañ dépassé, àndatul ak jamono. Wax nañ jawriñ bi dig nañu sax ne dinañ ciy def ay waxtaan yu yaa concertation sur la publicité. Parce que boo xoolee tey étude yi ñu am, nee nañ ci wàllu publicité daanaka ëpp na 20 milliards par at li nga xam ne mën nañ ko cee jële. Xam nga vraiment ay 26 milliards sax lañ wax, 26 milliards boo xoolee quand même bu duggoon ci kër yéenekaay yi, problème yu bëri dina bu dee ni mu ciy duggee jaar na yoon. Parce que du dee bu duggee rek ñaari organe wala ñetti organe rek capté yëpp.
Daal koy capté.
Donc te ci wàllu dafa am solo.
Dëgg la.
Li nga xam ne itam wax nañ ko ci projet code de la presse dina am solo. Boo xoolee tey, man Yàlla def na RTS laa nekk. RTS boobu dañu wax nguur gi financement l'audiovisuel public, maanaam RTS ñu financé ko. Parce que dañ koy def Cameroun. Xam nga ñaata nguur gi di jox waa CRTV? 18 milliards.
18 milliards.
Fii mu nekk RTS.
Par an.
Par an, par at. Fii mu nekk RTS, ñun est-ce que am nañ 6 milliards par at? Donc boo xoolee jafe-jafe la. Donc RTS tey li ñuy far li ñuy def mooy xëccoo publicité ba gars yi. Te li ñuy wax mooy que ne bu fekkee ne jox nañ financement RTS bu war, RTS bàyyi publicité.
Dootul soxla bële.
Waaw, bàyyi publicité.
Bàyyi ko
Amaana mën na bàyyi publicité ba mu des ay 20 %. Parce que li nga xam ne mooy mën nañu bàyyi publicité yëpp. Mooy xam nga nguur daanaka nguur am na alal, mais yenn saa yi bu la waree jox xaalis mën na la dawloo ba nga lot. Te buñ bàyyee RTS bu bàyyoon publicité.
Yëpp bu fekkee ne payoor yi taxaw na, yow nguur gi joxagul la xaalis ba jafe-jafe.
Saafara buy jur jàngoro.
Voilà, ñu ne 80% RTS publicité bi na ko bàyyi privé. Te loolu day dimbale privé yi sax, nguur gi bañ cee dugal xaalis, fexe ba affaire bi jaar yoon. Ñi nga xam mooy kër liggéeykaay, ñu ne lii mooy critère yi. Du ñu bàyyi ñaari groupe mbala ñetti groupe ñuy capté yëpp. Parce que loolu dina fexe sax ba ci wàllu métier bi ñu nekk, ku nekk comment tàmbali see gis sa bopp. Parce que publicité aussi réew moo maa la doon junj Amérique sànq. Daa publicité mooy dundal organes yi foofu ci wàllu daan nguur gi du ci def daanaka 1% la ci def. Donc
dafay réguler marché.
Réguler marché bi voilà. Mu teg ay
sart na tam jéem aussi. Am sa njarte bopp.
Waaw, parce que aussi am na Waaw, parce que aussi ku ci bàyyi, ku ci yaafus.
qualité tam kenn du ñëw.
Man bu fekkee ne dama am sama produit, du ma ko indi de. Parce que bu ma yóbbu sama produit, dama ko yóbbu foo xam ne quand même voilà, dina am visibilité. Mais bu dee bu yow li ngay def ay nawe la. Mais du ma fa yóbbu sama publicité. Si wàllu woowu aussi gars yi gën a rafetal liggéey bi. Mu jaar yoon.
Loolu dafay indiwaat rek question recrutement yi, fexe ba ñi nga xam ne ñoo ko jàng wala mën ko am mënin wi, ñu daal leen privilégié.
Waaw. Te xam nga loolu
mel ni gars yi dañoo juutal pyramide bi léegi daal, ñu baal ma, c'est les amuseurs publics ñoo ne ci kaw, intellectuel vrai yi ne ci suuf.
Waaw, mais xam nga souvent nag li koy indi mooy que ne dañu naan peut-être ay amuseurs publics yooyu ngay wax ne peut-être moom la gars yi gën a déglu, mais loolu man d'accord ma, parce que dañu war a fexe dañu nga xam ne am nañ xarañteef bi, ñu encouragé leen. Ma li nga mën a fay, par exemple, nañ ko wax te animateur boo xam ne bu am tur la. Mais nga koy fay amaana salaire 1 million. Journaliste mënoo koo fay 500 000. Mais problème la. Problème la.
Il faut rationaliser.
Il faut rationaliser.
Delloo si xel yi.
Voilà, parce que loolu ñi nga xam ne ñoom ñooy investir, ñoom ñooy xalaatee noonu. Te xalaatin boobu dafa baaxul. Dafa jot ñu soppi noonu ñuy xalaat.
Mais beneen risque bi, Mamadou Thior, mooy nag les meilleurs journalistes, cerveau yu baax yi daal di abal métier bi nag génn ci.
Waaw.
Loolu du risque? Fuite des cerveaux.
Waaw, loolu gaa loolu parce que ñoom war nañoo mën a encadrer, mais xam nga Assane, li tax gars yi di dem aussi. Boo toogee ci ab métier daanaka 10 at ak 15 at ak 5 gisoo sa bopp. Mais boo gisee leneen da ngay daw. Loolu même si université, gis na suñu université lan la ñuy wax. Mais boo demee réew yu bëri ci Europe, da ngay gis gars yi di jàng ci université yi, bàyyi suñu université fi, parce que li ñu leen di fay dafa néew. Donc loolu aussi état bi moo war a def genre politique boo xam ne, par exemple boo jëlee ci wàllu santé bi, man damay dégg ñu naan fii manqué na spécialiste, fële manqué na spécialiste. Mais bu dee par exemple Kédougou, ñu ne yóbbu nañ fa benn cardiologue, mais na jaral nguur gi mu génne 2 millions di ko fay par salaire. Bu ko defee problème yu bëri, gars yi dootuñu dawati ba daan teg pour faju.
Motiver nit ñi.
Boo motiver nit ñi, bu ko defee nit ñi dinañ sawar dem kii. Mais bu dee yow boo demee bitim mën nga xam salaire wu 3 millions, 4 millions, mais boo ñëwee Sénégal 500 000 sax mënoo ko am. Mais da ngay
Maintenant conception bi suñu dirigeants yi am ci presse ak journaliste moo tax man sama yaakaar bari ci noonu, donte loo gis nag combat la, il faut l'arracher, il faut ñu xeex ba jot ci. Mais ñoom daal relation yi ñu bëgg ak presse munta ne.
Waaw, mais parce que bon, entre guillemets, dañuy faral di naan Waaw.
ku leen di raayal ndigg. Ku def ku nekk entonnoir bu leen di jàllaleel seen i mbir.
Mais presse ñu nekkuñ fi raay ndigg kenn. Nga diggante presse ak nguur dafa war a ñagas. Parce que ñoom dañuy nëbb, ñun dañuy leeral. Donc loolu mooy principe de base bi. Ñun mënuñoo dégg, bu ñu déggoo sax du baax. Te nguur ak tasum xibaar, loolu man amul ci benn réew. Donc ñoom dañuy nëbb seen i boot, ñun ñu koy feeñal. Donc ci wàllu woowu faw nag mu am ay friction. Mais teewul nguur gi dafa war a respecter presse bi, def ko ci ay conditions, parce que li nga xam ne ñoom Voilà, prendre la hauteur, parce que ñoom ñoo ñu njaboote.
xam ne mooy ñoom benn hauteur bi.
Te ñoom la fi askan bi teg. Askan bi nga xam ne ñoom ñooy suñ patron, ñoom ñooy seen patron, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci nguur gi. Parce que askan boobu, ñun ñëpp li ñuy def, ñoom lépp li ñuy def, ñoom ñoo tax, ñun ñoo tax ñu koy def. Donc faw ñu bàyyi xel ne taskatu xibaar yi ñu dañ leen a war a wekk. Li nga xam ne ñoo war ci ñoom ñu koy def guddeeg bëccëg. Bañ ne rek bon, kii def ma contre, donc dem du ma ko dimbale, dama koy bàyyi ci problème yi mu nekk.
Parfois ki nga foog ni moo la contre mooy seetu bi lay may sax yow sa nataal nga xam sa image dëgg yow.
Waaw, xam nga ki lay sàmba mbayaan moom, daanaka kooku si daf lay gasal ndëgg sërëx.
Da lay maquiller.
Nga ki lay naan moytul pax bi, kooku mooy sa mbokk.
Dëgg la.
Te loolu xam nga boo nekkee ci nguur aussi dafa am solo. Gars yi dafay bëri ñoo xam ne pour ñu wax la dëgg day métti. Mais gis nga boo nekkee ci nguur nga am waxkatu dëgg, kooku def ko sa xarit. Parce que kooku au moins am na fit. Nga président nga jàkkaarloo moom wax ko dëgg.
Ku am fit moo koy def. Mais gars yi dañuy gis seen intérêt. Maanaam président, est-ce que bu ma ko waxee du ma mere? Ba mu tax ñu gis dëgg, toog ci dëgg. Te loolu moo baaxul. Dafa am solo li nga wax, njiitu réew bàyyi xel ne ñi nga xam ne même bu dee benn nit sax, ñoom ñoo koy wax dëgg saa su ne.
Dëgg la.
Ñooñu la war a ngoy.
Léeg-léeg nga dégg kilifa gu ne man du ma lire journal yi, du ma déglu rajo. Man juum nga, juum nga. Kilifa gu mat sëkk, boo xëyee war nga déglu rajo yi, war nga lire, jàng journaux yi.
Na ko lire, parce que yenn saa yi sax dañ koy defar revue de presse. Mais na ko lire, parce que koy defar revue de presse, maanaam kii yor wàllu communication, mën na jeng.
Mën na yem ci dara daal koy
Nëbb yi nga xam ne mooy mbóot yi. Te loolu day dem ba comme li Abdou Diouf doon wax naan xaw ma lu xew si dëkk.
Ne mbuusu Mbuusu pëndaxu meew am naa lay jar.
Voilà. Te loolu dafa grave.
Internet bi daal, en tout cas avancé na noo xam ni président kenn mënatu ko nëbb dara.
Voilà.
Waaw, lu ñu bëggul, lu ñu xamul ci ñoom la, ñoo ko bañ a xam. Mais réseaux sociaux yi beneen cat la ci métier am tasam xibaar. Léeg-léeg sax ñu xas journaliste yi, fekk ka def loolu amul dara lu ko jotalee ko journaliste.
Ma ne nee naa la du ñu ay taskatu xibaar ñu ciy bëree bëri. Boo de, est-ce que xam nga fi may wax yow ci wàllu site internet yi, am nañ ci lu ëpp 200. 200 site internet. Waaye boo xoolee ñi ci jaar yoon, motul 40. Ñi nga xam ne ñoom ñoo yoon, motul 40, te loolu sax dama rafetal. Mais quand même appel bi nga xam ne si ñun la bokk, te Ibrahima Lissa Faye jiite ko, mu ngi ciy def ay jéego yu rëy, parce que def nañ ay ndaje yu bëri. Def baaru wàllu labellisation, mais xam nga ñëpp bokkuñ ci kuréel boobu. Daanaka kuréel boobu 50 ak lu teg ñoo ci bokk. Dañ def genre labellisation. Ne lii boo bëggee def site internet, lii ngay def.
Li ngay def.
Mais xam nga aussi quelque part, kii càmbaraat bi ñu càmbaraat code de la presse bi baax na, parce que bi ñu koy déposé ci atum 2012 boobu, xam nga affaire yi xarala yu bees yi doxewu ni. Donc sóoraale wuñ ko woon bu baax. Mais bi ñu ko càmbaraatee daaw si at bi ñu weesu 2016, gis nga dugalaat nañ ci lu bëri. Nee nañ tey bu fekkee ne da nga ubbi sa site internet naan da ngay def presse, da ngay sàmmanteeg li presse di wax. Bu dee da nga war a recruter benn rédacteur en chef boo xam ne am na expérience su 10 ans, mu def ko ci métier bi. Nga am genre chef de desk ak journaliste yoo xam ne au minimum trois personnes yoo xam ne réellement c'est des journalistes. Parce que li ñu gis tey que da nga dem ci benn site internet, kenn nekku ci laalewul dara ci journaliste.
Dëgg la.
Dañuy naan mën nañu bind, te yenn saa yi li ñuy bind yàlla bul xam.
Bu la Yàlla nattu nga lire ko.
Photo yi ñu fay posté ak commentaire yi ñu fay def, kenn mën la wax lan la.
Ak du ñu xam le minimum ci règle bi métier bi laaj, maanaam responsabilité bi presse laaj. Xam nga ku ko xam doo wane yenn nataal yi ci yenn internet.
Waaw, mais parce que ñu ko ñooñu dañu daal pour dara ak journaliste.
Dëgg la.
Parce que site internet dafa yomb pour nga créer ko. Et malheureusement aussi ci wàllu dafa yomb yenn saa yi boo xoolee muy presse écrite, journal, li ñuy wax contrôle a posteriori la ñuy def. Mën nga créer sa journal ni commencé koo jaay, après ñu doog a contrôler. Te alors que dañu war a fexe ba en amont ñu xool ndax yow am nga kii bi li nga xaalis bi war, wala moyens yi war pour mën a samp benn kër yéenekaay. Site internet yi aussi noonu la. Dafa am benn
Maanaam ñu xaar ba nga yàq ba pare ñuy soog naan convoqué nañ ko ca bureau.
voilà, Ñuy doog a jóg, te moo ne mën nañoo teg ay charte yoo xam ne boo bëggee créer fii ngay jaar.
Amoindrir lay
Voilà. Bien que am na liberté d'entreprendre am na fi, parce que ci wàllu affaire kii lañ nekk. C'est des affaires. Mais kuy entreprendre, il faut avoir les moyens
Il faut faire très attention avec termes yi di entre liberté ak démocratie ci réew yi mel suñu réew yi. Nit ñi tam parfois la leen ci arrangé rek la ñuy fësal. Liberté ak démocratie yëpp daa am aussi yoo xam ne daf la faa tënk yow mi sa bopp.
Waaw, te mu bañ a dem ci anarchie.
Ubbiku rek daal dem ci anarchie, lu ma neex def.
Waaw, te mu bañ a dem ci anarchie. Foofu laa doon junj. Parce que bu dee itam liberté ak démocratie day jur maanaam ku ne lu neex waay def. Loolu aussi baaxul.
Yaa ngi ci rajo wala télé, léeg-léeg nit di wax ak président wala wax mel ni ku wax ak moromam.
Waaw, mais xam Waaw, xam nga yooyu yëpp ñi koy def mooy que tàggatuñ leen.
tàggat ci nit ñi.
Te aussi ñi nga xam ne yaa ngi doon wax, ñi nga xam ne ñoo gën a xereñ ci métier bi di ko bàyyi, di seet leneen. Ñooñu ñoo waroon a encadrer xale yu ndaw parce que
Dafay tekki ne les rédactions sont dégarnies.
Sont dégarnies. Boo xoolee rédaction yi léegi, boo fa demee, ñi fay gën a féete kaw, daanaka 10 ans la ñu am, ñi 15 ans bu bëree ba bëri. Te da ngay xool nit ñi dañ doon Boo xoolee Non, Dara yombul ci àdduna.
Mais combat bi du yomb de. Combat bi pour du yomb de.
Mais boo xoolee ñu mel ni Mame Less Camara, def métier tasaw ba à la traité, bëreetul de. Ñu bëri balaa à la traité ñu dem seeti leneen.
Dëgg la.
Donc loolu war nañ ko mën a encore, mais loolu li ko xam moom moo ko mën a.
Parce que nit ñi aussi dañuy am benn complexe bi, léeg-léeg sax nit ne la lu tax nga toog fii ba léegi.
Waaw, mais Waaw.
parce que métier yaa ko tànn. Boo amee vocation bi, am passion bi, war nga ci mënoon ak daan doole ba yëkkati métier mi.
Waaw, mais xam nga yenn Saa bu dee yow métier bi yaa ngi ci, ndeysaan, nga gis say morom ñoo xam ne yéen a maasandoo ñuy dawal roplaan bala ay 4x4, yow nga nekk si amoo sax xañ ci oto. Donc loolu da di dafay jafe yow nga toog ci métier bi, parce que itam nit ki ak noo manti man.
Mais est-ce que aussi journaliste yi seen biir, Mamadou Thior, baal ma dogguma la, parfois su ni ñuy waxee wala li ñu leen tàggatee la, wala dañ leen a yar ci déontologie éthique ba nu foog ni aussi waruñu am dara. Man damay déglu yenn réflexion yi, je me dis mais est-ce que nag journaliste warta am dara aussi? Man kilifa gu mag ma nee na ma journaliste warul dugg ci oto, dafa war a dugg ci oto transport en commun, xam nga askan wi dund, mais xanaa journaliste du nit.
Non. Non, non, ñun si dëkk bi lañ dëkk kam.
Nga baal ma, j'ai l'impression que parfois c'est un certain misérabilisme boo xam aussi il faut nga dàq ko.
Waaw, mais loolu waruñ ko sa encouragé.
Oui, waaw, journaliste warta wala kaana.
Waru te mooy li ñu doon wax sànq. Parce que journal buñ dañ leen war a def say anam yoo xam ne quand même kenn waru leen a ñee.
Oui, vraiment.
Parce que di mooy waruñu ñee, waaw, waruñu ñee kenn, ñi di leen yërëm.
Kenn war leen yërëm. Dëgg la.
Parce que bu dee loo xam ne yow boo paree, xoolal ñu peut-être rajo lañ nekk, souvent booy wax si rajo nit ñi duñ la xàmme lu bëri, parce que tant que xamuñu tur bi duñu xam.
Ouais, dëgg la.
Mais bu dee télévision, yow nga nekk ab star, ñëw def par exemple édition bi gën a mag, après génn naan da ngay jël karab, xam nga xam voilà,
Ouais. Dugg kar Njaga Njaay bu ko defee ak bët bi ñu lay xoole, et les gens oublient que employé nga rek, salaire rek nga yor aussi.
voilà, voilà.
Ah,
Te ci wàllu woowu war nañoo fexe ba vraiment ñu weg la weg boo xam ne li ngay gis di nga ci mën a suturlu ba ni gars yi def, mën a jënd oto, mën a jënd kër, nga mën koo def, parce que loolu quand même liggéey booy def war nga ci mën a gis sa bopp.
dëgg la, dëgg la. Mais état bi aussi war na daal yar bi di gën a di tegu ci ñenn ñi, parce que am na ñoo xam ni ni mu leen yombee ñu ubbi benn bitik la ñu koy def ci benn maison de presse, bu ne Ñoxor Njaay ñu ne dama am problème, tëj ko, dem bàyyi borom kër yi ak seen jafe-jafe, mais l'état ne sévit pas, dara leen ci fekk, dafa yomb trop loolu.
Waaw, ñu tëj ko. Te dara du leen ci fekk, dara du leen ci fekk, dara. Am na benn patron de presse boo xam ne du ma ko tudd, dina xam boppam.
Mais
Dem na di puukarewu di investir maye foo xam ne nee na yow foofu la doon jànge, dafa daanaka 20 million ci xaalis. Te booba ña nga xam ne kër liggéeykaay ba nga xam ne moom moo ko moom, yor na lu toll ci 20 weeru payoor. Xam nga millions yi nga doon pasar pasar foo xam ne foofu nga doon jànge, doo ko jox doomu jàmbur yi.
dëgg la,
Xoolal puukare boobu ci loo xam ne yow yaa ngi yoral àq ay nit, ñu lay liggéey ay weer weer fayoo leen, après ngay naan da ngay def sama mbayaan di joxe xaalis foo xam ne nee na yow foofu nga doon jànge. Xam nga yu ni mel di loo xam mooy li ngay wax, gars yi dañuy ñëw ne mën nañu investir, au bout d'un certain temps ñu ne mën nañ ñoo dem fayit, du ñu fay sax kii travail ñi fa doon liggéey seen droit yeeg yooyu.
dëgg la. Droit yeeg yooyu, waaw, état moo war a protéger liggéeykat yi.
Voilà, te loolu état moo ñu mën a war a jàppale.
Waaw, ah, très bien. Mamadou Thior la invité tey ci yoon ni mbokk yi, journaliste la. Tey moom sunu mbir mu ñuy waxtaanee. Waaw, yàgg nañoo dalal nag politiciens yeeg ñu yëngu ci wàllu koom, waaye presse bi dafa am jafe-jafe. Kooku dinaa ko waxal sama gars yi, parce que métier la boo xam ni dafa xaw a am benn turum lay jox benn image, alors que loolu lépp dara newu ca xëy na, ndax ab liggéeykat la rek, ñi ca gën a gore nag gën caa sonn, parce que gor moomul yenn yi di fu ne nga ne fay jàmbat. Waaye Yàlla xam na ni ne bépp métier, enseignement, docteurs yi am nañ seen i jafe-jafe. Gannaaw bi nga xamante ni lu ca bari yegg nañ ko kilifa yi ak mbokk yi, ñu ngi am yaakaar nag saafara wala début de saafara am ci Mamadou Thior. Actualité bi mën na si bañ a wax.
Te ñuy woo askan bi nag, parce que doxu ñaxtu bi ñuy def le 3 mai la.
Ouais.
Ñu leen di woo ñu ñëw bokk ci.
Ah oui, c'est l'occasion ñu fay naar ba xoromam.
Parce que voilà, parce que lu ñu xewle ñun dañuy ñëw taxaw.
Dëgg la.
Suñu bésa dañuy jàmbat, suñuy jàmbat lañuy eggale ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite. Ñu mën ñoo déglu, man cee taxaw taxaw bi war.
Dëgg la.
Askan bi ku ci dégg xam ne lii mooy suñu woote.
Voilà.
Ngeen ñëw jàpp ci. Ñoo bokk ci doxu ñaxtu boobu. Muy tàmbalee place de l'Obélisque di place de la Nation ba RTS.
Le 3 mai. Ban heure?
Vraiment le 3 mai ci ngoon si. 3 waxtu ci ngoon lañ koy def ba 3 waxtu, xam naa ba balaa 6 heures.
3 waxtu ci ngoon. Ouais.
Yàlla dafay jàmm ñu pare. Donc na ci askan bi yëpp xam ne lii seen i mbira. Parce que ku ci xewle woon am lu la métti, ñu bañ a ñëw, loolu sax duñ ko def.
Dëgg la. Dëgg
Ñu bañ a ñëw, sa mbir dina soof.
la.
Donc bu fekkee ne ñun ñoo am suñu mbootu bi di ko joytu, ñu mën cee mën a jàppale.
Ouais. Dëgg la. En tout cas ñi nga xam ne ñooy tax sa àq bi nga am ak yelleef ngir jot ci say xibaar, nga jot ci anam yi mu gënee, bu nu ayee da nga koy taxaw, parce que sinon bis dinañ la xañ boobu xibaar. Te nag ku ne xam nga ak njiit nu muy demee. Njiit nag wax dëgg Yàlla, et c'est de bonne guerre. Ku ne da ngay bëgg sa nguur sax, wala ku bëgg na ci opposition bëgg a falu. Waaye ñi bëgg daal intérêt réew mi nan bokk ñoom it fi ñu taxañ jëmee. Li xew bitanti Mamadou Thior, 21 morts dafa naa mooy bilan mujj bi. Wax dëgg Yàlla, joolaa amoon na fi junneeg lu tegal ñu ne introspection, mais Sénégal dafa mel ni danoo amagul ba tey ku ñu teg ci yoon wi, ñu waxante ko ca dee. Autorité moo fi manqué. Nit ñi dañ leen di raay di neexal xëy na, wala pour des lendemains meilleurs sur le plan électoral ñuy raay nit ñi, mais il faut que nag autorité dellu si ci réew mi.
Waaw, je pense président Abdoulaye
Du ma takk gilet, du ma jaar
président Abdoulaye moo ko doon wax ci nee na am na réew yoo xam ne il faut des despotes éclairés. Maanaam koo xam ne, mais écoute, bu fekkee ne da nga jàdd yoon ak lu mu kii, lu mu mën kii, Yar bi dal.
Yar bi dal.
C'est-à-dire raay bi moo baaxul. Te gis nga ñun dañuy gaaw a fàtte Sénégal. Gis nga lii batente bi jàll na, fàtte nañ ko. Amaa nañ njiitu réew mi ñu ngi koy wax ne dina fa dem ci àdduna, ñu ngi ko fay xaar. Dina ci junjaat, mais dafa jot li nga xam ne moo war. Te nit ñi aussi am seen fulla bopp. Parce que man du ma boo ko jëlee ci transport yi, boo ñëwee gis ab oto boo xam ne fees ak loo yàqamti yàqamti, mais nga xaar, nga xaar, nga xaar beneen.
njariñ
Mais li nga xam ne itam moo ci am mooy que ne yenn si bu dee ci kaw gi, yenn situation yi dinañ ci nekk yoo xam, par exemple bu fekkee ne yow waaw, ñàkk pexe, comme Olof Ndiaye wax, pexe la. Donc bu fekkee ne yow bu la wóoree ne oto bi boo ci dugalee foofu ngay fanaan. Mais faw da ngay risque dugg ci.
État moo war a créer voilà, Ndakaaru.
Loolu aussi état, Voilà, ñu wesaare ko. Ñu ngi ciy jéem nag. Parce que boo xoolee li nga xam ne mooy betente bi nga junj, PUDC. Ñu wax ko te de ba fii mu nekk Île du Saloum, ñu xamuñu lu muy saf de.
Eggagu fa.
Xaw eggagu fa, xamuñ sax lan mooy PUDC. Te ki nga xam ne mooy itam nit ñi balaa ngay leen di fajal seen jàngoro, nga xam seen jàngoro lan la. Njiitu réew Macky Sall war na Sénégal muy nekk ci kujje politique bi, mais mosula teg tànkam Île du Saloum. Île du Saloum. Xaw ma ndax dina fa dem ci lu ci balaa muy jeexal nguuram ak loolu ak yooyu, na dem Bettenty lañ wax. Xaw ma ndax dina dem ou pas, mais ñu ngi ko fay xaarandi. Mais dafa baax ñooñu, parce que ñi bu dëkk yi bu du doon Île du Saloum fi nga xam ne foofu laa fekk baax rek. Mais dëkk yi nekk ci frontière bi, faw ñu leen di nemmeeku, ñu xam ne ci Sénégal lañ bokk. Parce que bu ko defulee, boo xoolee am na ko doon wax, xam lan moo xewoon booru Casamance, ñu ne ñoom réseau xaw ma Gambie la ñuy am ak ay réseau Guinée ak yooyu. Mais loolu dafa graaw. Am na benn député bu ko, est-ce que du Moustapha Diakhaté?
Baaxul sax ci
Baaxul sax ci souveraineté. Bu fekkee ne opérateur
téléphonique. Maintenant il y a un projet, je pense quand même. Bu taxaw.
Waaw, mooy affaire Puma. Puma, mais il faut ñu gaaw ci.
Foog ñu gaawal.
Foog ñu gaaw ci, parce que ñooñu dañu yàgg a xaar. Xoolal bi ñu amee suñu indépendance ba léegi 57 at.
Am na solo.
Juróom ñu koy muñ. Ñu koy muñ, dafa
Dafa yaatu passif bi.
Oui, dafa yàgg.
Maintenant loolu aussi dina tax xëy na ñun taskat xibaar ñu gën a góorgóorlu ci di bàyyi xel digg réew mi.
Waaw, parce que naka waaw, gars yi de, waaw, gars yi de jam ñaajo sax.
parfois
Jam ñaajo lañ koy yemale. Mais dafa baax gars yi xam ne nag ñi nekk ci biir ci kaw gi ci lañ bokk.
Ci lañ bokk.
Te surtout ñun ñi nekk ci rajo yi, parce que dañu nekk ci rajo da di loo xam ne lu doy waar.
Mais ñi leen nekkal Ndakaaru aussi, parce que léeg-léeg coor nit doo nangu mu gën la gore. Mënuma laa jiital fal la nga nekk sama député wala leneen, nga ñëw Ndakaar toog di nelaw.
Waaw, mais ba loolu aussi dañu war a fexe. Man gëm naa ne ci politique la ñu wax. Ñu ki nga xam ne moo la war a nekkal ci pencu ndaw réew mi, ñu keneen bañ la ko tànnal. Yow nga tànnal ko sa bopp.
Malheureusement nag.
Gis nga gis changé wul.
Taxi changé
C'est-à-dire yenn saa yi ñu parachuté ay nit. Koo xam ne xamul sax amaana foofu ñu koy tabb.
Dëgg la.
Te loolu kooku boo ko fa tabbee, après li des ci kii mandaam yëpp fii hôtel des députés lay tëdd. Te loolu du baax ci askan bi. Parce que député réew Amérique, dama koy junj parce que xam naa ci lu bëri.
Xam.
Gis nga ñi nga xam ne mooy chambre des représentants. 2 at lañ leen di fal. Xool 2 at ni mu tuute. Te dinañ ci liggéeyal seen ñi leen fal liggéey bu mucc ay, parce que bu fekkee ne 2 at yooyu defoo ci dara, boo dee saa ñu rëkk sa ndigg. Nga ñu teg keneen.
2 at bërëb benn boo fa tegee nit ki ci gisoo mu bougé.
Voilà.
War nga ko fa jëlee.
Voilà, te fii mu nekk gars yi dañu am mandat 5 ans. Mais ñi nga xam ne moo tax ñu falu, duñ ci gis seen bopp.
Maintenant ñun ñuy fale tam nañ gën a bàyyi xel, comme plus soit plus regardant, parce que gis nga même France, bëgguma tooñ nag François Fillon, mais gis nga boo xoolee li ko gën a freiné mooy wàllu sellal. Biñ ne rek Daan na jox njaboot gi, daan na def lii.
njabootam. Waaw, njabootam.
Fii gis nañ fi ba tàyyi nit sàcc alal askan wi dir ci falu.
Waaw, mais ci wàllu woowu il faut askan bi gën a am seen fulla bopp.
Dëgg la.
C'est-à-dire gis nga boo jiitee, il faut être irréprochable en tout.
Dëgg la.
C'est-à-dire nga nekk exemple.
Obligatoirement. Nekk ki jiitu ci ñun dafa war a doon ki gën ci ñun.
Voilà, mais bu dee ki nga xam ne mooy ki gën a dëng moom la ñuy jiital. Mais ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam, ndëngte la ñuy dëkk.
Dëgg la.
Donc faw ñi nga xam ne ñoom la ñuy tànn Muy député yeeg, muy président de la République, premier ministre ak yooyu. Nekk ñoo xam ne ay modèle lañu. Ay royukaay lañu. Ba fu ñu taxaw li ñu bañ leen a jam naa ne. Parce que dafa am solo. Boo xoolee ndeysaan François Fillon, yenn damay naan li ko dal baax na ci moom. Parce que xoolal ngay digle sangu, ndekete yow seto.
Doo sangu.
Ndeke moom ci boppam amul problème. Mais ci ginnaaw lam noonu def ak njabootam ak jabaram.
Dëgg la.
Na ndeke du noonu, te gis nga dab na ko. Moo waroon a demoon na, moo waroon a nekk njiitu réew pour remplacer François Hollande parce que il était bien parti, mais malheureusement ndekete yoo lam noonu woote nekku
ci. Benn minute, Mamadou Thior, niveau débat politique bi Sénégal, yow lan ngay wax ci réew moo xamante ni li ñu gën a soxla mooy sérénité ak jàmm pour jëm ca kanam? Débat bi lan la war a doon? Ay argument wala di fi wax ba taal ko benn yoon?
Non, crypto personnel, gars yi seen li leen ñor, pas li ñor askan bi. Te dafa jot ñu bàyyi askan bi xel. Mais di teesante ay robinet yooyu. Yooyu dañ ko war a dépasser. Mais ay débat économique dañ ko war a am. Sama xarit yooyu da koy wax souvent. Ay affaire liste kii, ay affaire élection yoo xam ne mën nañ koo sàcc ak yooyu, dañ ko war a dépasser. Di poser ali kalaj di wax ci wàllu économie. Mais comme Sénégal fan la toll ci wàllu nekkinu askan bi, lan la ci nguur gi def. Ku jë politique bi wax, nguur gi wax, débat yooyu la ñu war a kii, te ñun itam ñu war cee dox, def ci li war. Ñun ñi nekk ci tasatu xibaar, bu ñu leen wooyee ñu bàyyi wàllu politique, wax ci wàllu li ñor askan bi. Ñu wax ñu ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite nguur gi, lan lañ fi def bi ñu fi nekkee ba léegi. Kuje bi tontu, mu nekk loo xam ne mën na civiliser. Mais boo ñëwee di wax ay waxu naq sa xandang, loolu du nga xam ne day jëmale askan bi kanam.
Faaw góorgóorlu booy yéegal niveau bi, autant ci débat politique bi que ci ni nga ko waxee rajo yeeg télé yi, ñu moytu buzz gi. Buzz de xew na, loolu it bokk na ci yàq réew mi. Waaw, ñoom daal bu may invité ni damay xool kii ki fi war a wax njaaxum, ma invité ko, du ma xool kii wax liy jariñ askan wi.
Te surtout ñun aussi contribuer nañ ci wàllu, parce que boo xoolee ci xibaar yi ñu jox, bu dee loo xam ne ci wàllu politique, boo ko defee sa une journal mooy gën a yar. Mais boo defee loo xam ne ay case de santé bu ñu tabax fii ak fële, boo ko defee une journal, mais daanaka doo ja. Il faut ñu changer aussi noonu gisin boobu.
Dëgg la.
Parce que li ñor askan bi ci la ñu war a tax, mais ba ñu fexee bay imposer ne lépp loo xam ne jëmul ci politique baaxul. Mais loolu aussi baaxul. Ñun ñoo war a fexe ba changer noonu nit ñi di gisee.
Jërëjëf Mamadou Thior, tey amoon naa mbégte ànd ak yow, am mbégte waxtaanee métier bi nga xam ni ñun ci sunu xol lañu ko def ñun ñëpp, tax ñu dugg ceeg malgré ne ni nga ko waxee xat-xat yenn yi nga xam ne waxee su ko ci rajo, ndax du ñuy mën di faral di jàmbat la presse bu Sénégal, mais Yàlla xam na ni jafe-jafe am na ca ci wàllu yorin, am na it ci patron yi, parce que ñu fàttali ne buñ ne nañu gënal nekkinu journaliste yi, nañ gënal nekkinu patron itam ba ñoom it li ñu investir sax. Parce que bu fekkee ne entreprise ba daal na bala nga ne naam ne fa. Donc c'est de part et d'autre.
Kii investir moom daf cee bëgg a gis Mais bu ci gisee boppam, bu bañ a fàtte ñi tax mu gis Voilà, parce que loolu, voilà, parce que loolu dafa am solo.
boppam, mu suqali ko moom it. ci boppam rek mooy mu foqale.
Bu dee 100 la, au moins nga sédd gars yi jël as lëf, parce que aussi sa xaalis nga ci dugal. Mais toog ci lépp bàyyi gars yi, te ñoom ñoo tax nga am li nga am. Loolu aussi baaxul te dañ ko gis.
Mu jig ma xam doo nit de.
Voilà.
Ak baaxul.
Baaxul kay.
Thior, maa ngi lay gërëm baax di la sant.
Maa ngi lay gërëm, El Hadj Assane Gueye.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, mu nekkoon seen émission Yoon Wi ak Mamadou Thior, journaliste, porte-parole bu CORED, bokk it ci CAP, coordination des associations de presse bu Sénégal. Di fàttali ne 3 fan ci weeru mai, 3 waxtu ci ngoon gi, woo nañ leen mbokk yéen ñëpp ca place Obélisque ngir ab dox boo xamante ni dara taxu ko jóg lu may jàmm ak salaam, waaye fexe ba ñi ne ci métier tasam xibaar ne ci jàmm ak xel mu dal ngir mun leen gën a jox seeni xibaar. Aliou Ba moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane Gueye ci micro bi. Ba alxamis ak jàmm, incha Allah.
Aile Samba Dogata.
Parfois.